Asalaamaaleykum ami internet. Li gën a fës rek si coowal people bokk na si diggante concurrence bi dox si Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne nii moom mooy di Sidi Diop. Mu mel ni rek saa yuñ xëyee rek loolu daal dafay gën di law, gannaaw ba nga xamante ne nii le chanteur du peuple Wally Ballago Seck daal dinay génne rek annoncé li nga xamante ne nii moom mooy ñetti featuring yoo xamante ne nii daf ko fësal rek si internet bi. Bi si gën a fës mooy digganteem ak Viviane, nekk lu soppe yi doon xaar te it lu nit ñi bëggoon la, ak ki nga xamante ne nii moom mooy Samba Peuzzi. Waaye nag la sa bees mooy ki nga xamante ne nii moom mooy Sidi Diop dafa daal di rek moom tamit génn rek benn single daal di koy tuddee Karkarato. Karkarato, lan la si Sidi Diop wax? En tout cas parole yi boo ko dégloo rek mel na ni koo xamante ni daal dafay tontu ki nga xamante ne nii moom moo di wala Wally Ballago Seck. Du samay wax, loolu internet bi ñoom ñoo ko daal di fësal. Bokk na si commentaire yi nga xamante ne nii buñ koy lire daal ñëpp ñu ngi naan Sidi Diop nekkul lu dul
Di gaaruwaale rek ki nga xamante ne nii moom moo di Wally Ballago Seck. Loolu nag dese nañoo leeram dér, waaye daal parole yi moom boo ko dégloo daal
du yomb miin. Waaye leneen li nga xamante ne nii biir internet bi ñu ngi koy lam-laamee mooy kan moo ŋarale si diggante ñaar staff yi, maanaam kan mooy jëlee ay information si staff bu Wally di ko yóbbu si staff bu Sidi Diop. Loolu nag internet yu bëri bëri loolu daal lañ nekk di wax. Waaye moom Sidi Diop daal, gannaaw ba nga xamante ne nii saa yu nekk buñ ko invité rek di ko laaj ci digganteem ak Wally, moom dafay fësal ni Wally frère am la te it du def mukk loo xamante ni daal ay waxu détail la. Waaye nag boo dégloo daal single bi daal lu doy waar la nag, loo xamante ne nii moom Sidi Diop si ay parolam daal buñ ko déggee dem bay tudd sax ceebu jaaga gënal ko ceebu Penda Mbayam, gënal ko li nga xamante ne nii moom moo di ceebu jaaga. Ñu delli ne waay wa ñu dellooti nag ne déet bi nga xamante ne nii ñoom Wally Ballago Seck génn nañ ni mbaa xool yaa ngi feex. Moom Sidi Diop nag la mu wax mooy xool bu yenn si frigo bu sedd guy, loolu jarul laaj ndax mi ngi feexam déet, daal di koy boole benn reetaan ndax mbiri saboté la am déet. Loolu nag dañ koy laaj ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk si biir internet bi, ana yan analyse la ñuy def ak naka la ñu gisee rek xew-xew bi nga xamante daal moom moo dox si diggante Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Waaye nag li si gën a des mooy gannaaw ba nga xamante ne nii Wally Ballago Seck demoon na fi nga xamante ne nii moom mooy sa Dubaï ngir rek daal di defaraat lii di dentition, maanaam defaraat bëñ yi ba mu gën a yànji leer nañ. Li si gën a dolliku mooy Sidi Diop moom tamit daal di nay rek tollanti loolu, dem na moom Sidi Diop daal di defaraat rek li nga xamante nii moom mooy ay dentition ba mu weex tàll. Tey sax jàll ba nga xamante ne nii moom moo nekkoon caaj bi nekk film bi, Sidi Diop daal dina koy fat. Sidi daal mi ngi siiñ ay dents yu leer nañ. Ndax Sidi concurrence bi nga xamante ne nii moo dox si digganteem ak Wally day copier Wally am déet? Ah, du samay wax, lu internet bi wax la. En tout cas ñi ngi koy laam-laamee te it bëri na. Dem leen lire commentaire yi, di ngeen comprendre bu baax li nga xamante ne nii loolu la ñuy wax. En tout cas daal Sidi daal defaraat na ay bëñam ba mu yànj.
Très bien, mat na sëkk.